Senu mbëbës ak ni mu day ci réewum Sénégal ak tolluwaayam, yéenekaay groupe E-Media Invest gi moom la xëy di jeexi subaak tey gile. Bés bi Le Jour ma nga daal di toppandi tànkay Moussa Balla Fofana, doon jawriñ ji ñu dénk wàllug collectivité territoriale ak aménagement, ab doxantu bu mu fa doon amal. Yéenekaay groupe E-Media Invest gi boobile barab nag mi ngi wéy di doon njax rek tiitaangi, nekk tamit yéen bu diis ci kilifa yi ngir rek ñi daal di koy lijjanti. Yéenekaay gi ne jawriñ ji nag amal na fa ay tànki nemmeekoom ngir rek daal di xam gàntoluwaay la barab boobee daal di nekkee jamono jile. Le Soleil yéenekaay ma ngi ko daal di feelu ak it nag li nga xam ne daal nañ ko fay teg ni ay gët, mu nekk nag mbir moo xamante ni dalul xel benn yoon. Yéenekaay gi ne dem na ci 3000 ci ay doom aadama yoo xamante ni foofee la ñuy yeewoo, def fa seenub dëkkuwaay, di fa dund tamit ci barab bu ñu daal di xayma ci 116 hectare. Waaye tamit lépp lalu ci wàllu ko caay-caay ak mbandaar yi ak dundu njaay àll, ndax wàllu ko drogue ba ma ngi fay daal di jëlañoo doon sineebar bu bon bi. Waaye tamit lépp loo xamante ni ni le mooy jural ñàkk kaaraange askan wi wër boobile dig digal xeetu mbanda rek caay-caay tamit ak ay jigéen yu ñu fay sàkku. Nawet bi dëgmal si nag, asamaan wi war sotti ndoxam, ñi di ci am yaakaar atum ren gile ak dogal yi daal di tukkee ci gouvernement bu yees bi ànd ci ak jëwriñ ji ñu dénk wàllug mbay mi, teg na ay matuwaayam ngir bégal ñi nga xamante ni ñoom ñoo di baykat yi, jaaree ko ci wàllu ko seet lépp engrais bi. Yi ni kaay gi ne dana dem ci 35,000 ci ay tonnes, doon xeetub engrais phosphate boo xamante ni daañ ko daal di jëfandikoo ngir rek dekkalaat lu jëm ci wàllu ko suuf si. Waaye tamit beneen engrais bu fort bi ñu jot ko ci li nga xamante ne moo di ay njëg yu yomb. Yi ni kaay gi di Le Soleil ne Mabouba Diagne kay fi mu toll nii xatraayu na dëggantaan ci wàllu ko mbay mi ak lu dem ci 20 milliards yu ñu daal di yokk ci biskam ngir campagne bu jaar ci yoon. Mu nekk li tukkee ci ak ndaje gu ñu doon amal ak waa CNCR, doon kuréel guy may dundi nupp waa àll bi. Yéenekaay gi Sud Quotidien ma ngi koy daal di dëggal ne yooyu le dogal yees Mabouba Diagne tax na fi mu toll ni le ma ngay man boppam bu baax a baax ci la ñu ko dénk. Bile campagne bi nag ci wàllug mbay mi, yéenekaay gi ni nguur gi fas yéene na sukkandiku tamit ci ñi di soxna yi. L'info yéenekaay ni ci wàllug financement dana leen ci daal di féetale lu bon bon 100 boo jël 40 yi. Yéenekaay gi di Le Quotidien ne ndaw ñi tamit dañuy am wàll loolee nag ay pexe ki matuwaay yu ñu daal di teglu ngir rek Sénégal daal di moom ak mënal boppam ci wàllug dund. Popenguine nar a doon célébé yoonu ko ndongo Yeesu Krista yi, doon pèlerinage marial bu Popenguine bañ fa daal di dëgmal ren tolloo ko 136eel bi yoon ngir war a dalal am mbooloo mu takko takko bàyyi ko ci ñeenti goxi àdduna bi. Yéenekaay gi ne njiitum réew mi di Bassirou Diomaye Faye ñu ngi ko fay xaarandi ca barab bu sell bo doon ziyaara bi ñuy jagleel soxna Mariama mu tedd mi, ndey Yeesu Krista. Yéenekaay gi ne waa brigade régionale d'hygiène sàllu lépp lu jëm ci wàllu ko cet ak celal ña ngay def seen kemtalaayu kàttan ngir googele wàlla moom kenn du leen ci jam ak 2000 ci ay mètre cube yu ñu jot a manxagum. La Tribune yéenekaay ne dem na tamit ci 22,000 ci ay taalibe Yeesu Krista war a wotali boobile barab bu sell. Mbër mi di Lac de Guiers numéro 2, ay mbiram tamit xëy na yaatu ci ëttu yéenekaay yi. Yéenekaay gi ne mbër ma nag niki guddi ko bik guddee na ci kaso bi, ndax tey ci Rëbës la yeewoo ji, ñi daal di koy tudd ci wàllug looxoor ak njunjaaj gu ñu njortane da ko daal def ci wàllug visa. Yéenekaay gi di Bés Bi Le Jour aw xët wu yaatu la daal di sàkk tey yooyu jile, ma ngi ko daal di féetale ca IFAN nekk ci université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru, labo carbone 14 ak wàllum gëstu beek lam ci daal di yéwénal. Waaye tamit li boroom xam-xam bi santaane woon ci wàllu googile doon Cheikh Anta Diop, ndax sàmmonte nañu ko moom am déet, ay gindi ci yéenekaayu groupe E-Media Invest gi doon Bés Bi Le Jour, ci la lépp di leere.